Dimbalante am na solo lool ci jamono ju ñu toll. Loolu moo waral rekk mouvement bii di Ànd Dimbalante qui s'active sur le social, éducation et environnement, mais aussi pour les collectes des dons pour les hôpitaux, daara, mosquées, juma, école, prison, pouponnière et internat. Donc yow mi may déglu, si tu veux vraiment aider, n'hésitez surtout pas à faire un don par Wave ou par Orange Money sur le numéro 78 433 44 51. Le mouvement MAD, dirigé par le président directeur général Monsieur Ali Seck, ce mouvement s'active pour le bien-être de l'humanité. Pour adhérer, envoyez un message par WhatsApp au 78 433 44 51. Ànd Dimbalante baax na, am na solo lool ci réew mi.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll, mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yi, di muy mbokk taalibe yi, di sant Yàlla fekk ngeen ko fekke waat, di ñaan Yàlla ñu ko fekk ay déwén déwén ci barkeb Seexul Xadim. Ñu ngi fii ci kër Sëñ Abdou Lakaram Mbàkke, doomi Sëñ Afe, di xalifa Sëñ Moustapha Lakaram. Ñu ngi ci waañu Sëñ Fallou Mbàkke moom Sëñ Abdou Lakaram ak rakkam ju baax ji Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Sëñ Abdou Lakaram. Di ñaan suñu borom dëggalal seenu taxawaay, ñu yàgg fi loolu tànd ak wér ci barkeb Seexul Xadim. Waaw, comme ni ngeen ko daan defee rek, sëñ bi Seck, ñëw ngeen tey ci seen kër sëriñ, def ngeen li ngeen war. Ñu ngi leen ñaan Yàlla na ngeen ci daje ngërëmal Sëriñ Touba. Waaw, ñu ngi ci waañu comme ni ñu ko daan waxee. Soxna Thialla Sylla moo fi jiite waañu sëñ Fallou Mbacke moom Sëñ Abdou Lakaram, soxna Mbène Sylla jiite waañu sëriñ Moubarak Mbacke, soxna Ami Bousso mi di sunu yaay jiite waañu sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdou Lakaram. Di ñaan ñoom sunu yaay yi, lépp loo xamante ni fas nañ ko fi, Yàlla leen ko suñu borom defal ba defal leen ñu koy suñu njort. Waaw, kon yaa ami, yow yaay sunu yaay yi nga xamante ne nii yaa ñuy ñaanal di ñu dàgg ci kër sëriñ Abdou Lakaram gi nga xam ne fi la fekk. Lu baax rek nga ñuy digal te jega ñuy joxoñ, te nangu woo toog bàyyee ñu ko, ndax xale yaa ngi ci waañ. Boo toogoon, bu la neexoon nga toog leen def loo ñuy def te taxul nga def ko. Ban yëg-yëg nga am ci liggéeyal sëñ Touba ba nangu woo koo bàyyee gone yi, soxna si? Bisimilah.
Salaamaaleykum. Waa sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaare bu baax, siyaare sama njaboot gi jógee Dakar ba fii. Ah, di ñaan rek Yàlla na ko fekkee waat déwén yu baree baree bare ci barke Seexul Xadim. Xanaa fas yéene liggéey Seexul Xadim rek ba bañ koy fekkee, Yàlla na yeex. Waaye incha Allah feeg ñi ngi mën a yëkkati tànk di ko teg ci morom ja rek, dañuy liggéey Sëriñ Touba. Sëñ Touba bu liggéeyal ko amul wàcc, fañ koy wàccee rek Yàlla na yeex, muy ñu fekk Sëriñ Touba rek.
Ndeysaan.
Te ñaanal nag suñu kilifa yi nag, sa borom bàyyi leen fi lool, ñu yàgg fi lool ci barke Seexul Xadim ak njaboot gi, ba liñ bëgg ci njaboot gi lépp suñu borom defal ñu ko, ñu fekkee lépp ak bépp jullit bu ñu ko yéene.
Amiin Bousso.
Barke Seexul Xadim.
Waaw, yow de loolu moom boo ñu ko waxee, xanaa mooy gone yi gën a góorgóorlu ci yoonu sëñ Touba, comme que yaa leen jur te nangoo leen koo bàyyee. Ñu ngi ñaan kàttan gi ak man-man bi ak wér gi, suñ borom saxal ko ci yow ba ilaa ajli musaman ci barkeb Seexul Xadim. Jërëjëf Bousso Bali, kàddu yi rafet na te leer na. Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi, Yàlla na Yàlla woyofal yan bi, Yàlla na Yàlla sàmm sàmm njaboot gi, bépp sàmm bépp julit ci barke sëñ Touba. Jërëjëf Bousso Bali, say kàddu moom daf ñuy ñaax ci sëñ Touba rek. Yàlla na suñu borom fay ci barke sëñ Touba. Jërëjëf Bousso, jërëjëf. Waaw, ba tey ñu ngi ci waañ wi di intro ñu ne suñu yaay ju baax ji, soxna Fatou Sylla, moo nekkal sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Abdou Lakaram ci waañ wi. Soxna ci Yàlla an mu jot dana ñëw fekk la ci waañ wi, doo ko nangoo bàyyee xale yi, te bu la neexoon nga dem toog, loo leen def loo ñu def ko. Yëg-yëg bi nga am ba nga xamante ne nii chaque jour ñu fekk la ci liggéeyu sëñ Touba bi, bëgg nañ nga ñaax ci xale yi te wax ñu ban secret nga am ba mënoo bàyyi liggéey bi toom toog ñu defal la li nga bëgg.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan nag lii Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na yàgg lool ñu di ko def. Li tax nag moom, man ab taalibe rek laa, ci taalibe laa judd, ci laa yaru te ci laa fas yéenee dee. Fas ko yéenee ànd ak yéen nag, te ngeen neex a jiite lool nag. Nañ ñaan nag Yàlla ya saxal ñu, yàggal ànd bi, te kenn ku ne fa nga bëgg a yegg rek, Yàlla na fa Yàlla Sëñ Tuubaa yeggale. Muy suñ kilifa yi, muy yéen, bàyyiwuñ kenn daal, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, ànd bi yàgg. Ñun ñi nekk ci kër gi nag, Nin ànd mu rafet, yàlla na continuer.
Amiin Sylla, amiin amiin Sylla, tañ bokk ñun ñëpp.
Yàlla bu ci dara ñaaw. Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay, dëgëral taxawaay njaboot gépp nag.
Amiin Sylla,
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax nag. Yéen nag positif bi ngeen nekke, yàlla leen ci Yàlla gën a jàppale ba lu ngeen ci yéene rek ngeen def ci lu ko wees.
amiin, amiin Sylla, amiin, amiin Sylla.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Sylla, kàddu yi rafet na, Yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëriñ Touba. Yéenay sunu yaay, yéen a ñu ñaanal lu fi baax yéen a. Yàlla na leen suñu borom dund ba ngeen fekkee njaboot wër si xéewalu njaboot yëpp ci barkeb Seexul Xadim. Waaw, ñu ngi ak sunu bàjjan ju baax ji, soxna Mbène Mbàkke, ñoo ngi lay siyaara soxna si, di ñaan suñ borom dëgëral sab taxawaay, sàmm la, sàmm njaboot gi. Kii moo nekk ci waañu sëñ Mubaarak Mbàkke, di mag ci sëñ Fallou Mbàkke Abdou Karam ak sëñ Basiiru Mbàkke. Moom it ndaysaan sunu yaay la joo xam ne fi la ñu fekk, waaye moo ñu man fi mu ne nii, ku yeex mu romb la jàll, liggéeyal sëñ Touba rek ko ñor. Soxna Mbène Mbàkke, ban yëg-yëg nga am ci waañ wi nga xam ne lu toll 7 at a ngi nii liggéey bi sa loxo lay nekk te doo ko bàyyee xale yi? Sant Mbàkke, bu la neexoon dem toog doo def dara, loo joxoon ñu defal la ko te nanguwoo ko, takk sa ndigg, jaay sa juréel, jënd ko taalibe ak liggéeyal sëñ Touba. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ Galas, liñ ci gis de mooy liggéey sëñ Touba moom tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Moo tax fas yéene leen koo bàyyi, dañu koy ànd ak yéen rek ba Yàlla def la gën barki sëñ Touba.
Amin,
Ñoo ngi ñaan yéen seen taxawaay yàgg lool ak suñu kilifa yi, ndax fi lañ daanaka ñoo maase, fi lañ nekk, waaye nag rawuñu leen benn yoon.
amin waay. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Fu ñu wàqee rek yéen a nga fa. Yàlla na Yàlla yeggal taxawaay bi te yàggal ñu suñu kilifa yi ci barki sëñ Bamba.
amin, dañ bokk.
Di yee ñëpp daal, ndaw ñi xamal ne leen moom lu waay liggéey doo ko am.
Ndeysaan,
Waaw, lu waay liggéey daal, Yàlla daal du liggéey loo kum nar ta fay.
ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla fay ak sëriñ bi.
Ak sa jërëjëf Mbacke Balla, ànd bi rafet na, nii la seen borom kër yu baax yi ànde, waaye yéen nii ngeen ànde.
Jërë ngeen jëf.
Yàlla na leen suñu borom fay yiw, defal leen njaboot gu bari tabarkeel. Sànni ji kàddu ndax yaay suñu mag. Waaw, kii mooy Baye Jibi Sow. Man nag bi ma nekkee ci daara ji doonub donga, lu ma baax baax damaa jaar ci loxoom. Bi ma nekkee ca daara ji damaa jaar ci loxoom, mu def ma rak, def ma doom, def ma lépp. Wax dëgg Yàlla, jaar gi ma jaar ci moom rëccu ma ko, ndax xañ na ci ay loxoom laa mucc ci daara ja, waaye li war ci man lépp, li waroon ci man jamono ji bi jot ci man, def na ko ci man lépp. Manqué wu ma dara, yar na ma, yor na ma, yiir na ma, aar na ma. Maa ngi ñaan suñu borom dëgëral taxawaayam ba ak njabootam aw ko ci yoonu Sëriñ Touba. Moom nag gis nga ko nii, safar gi daanaka mën nañ ne bii mooy 25 at du tax mu bàyyi. Sëñ Touba rek ko ñor te ñaanul Yàlla bàyyi it. Ay njabootam màgg nañ, bu neexoon ne ko bàppa toogal ma def te du nangu. Sëñ bi, ban yëg-yëg nga am ci liggéeyal sëñ Touba yi nga xamante ni doo ci nangoo des su ginnaaw, doo ci nangoo toog, te doon ci sunu baay, doon ci suñu mag? Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Xanaa sant rek. Waaw, sant rek sëñ moom, sant rek. Waaw, sëñ moom lu dul cant mënuñu ko ci yëg. Loo ci yëg lu dul cant des na. Ndax moom loolu la ci jublu. Sant. Kon nag sant gi rek la ñuy yëg moom.
Ak sa.
Ñu ñaan mu yàgg. Ñaan ñu bokk taxawee. Suñu borom dimbali nu ba luñ ci yëngu lu mu néew néew, suñu borom nangul na ko te gërëmal na ko.
Ak sa.
Te xam ne liggéey bi moom amul mag amul ndaw. Kenn ku ne la nga ci jëf yaa ko moom. Kenn defu ci dara kenn dara, kenn defulu ci kenn dara.
Ndeysaan, ndeysaan,
Lu waay def rek yaa ko moom. Liggéey bi moom borom nu mu ko misaale, nga tàmbalee ci gëléem ba ca ganaar, bul naw gëléem, bul xeeb ganaar.
ndeysaan,
Kon nag daanaka xulle ak noyyi sax jëru ca xeeb.
ndeysaan.
Waaw waaw. Kii tamit suñu magum taalibe la, moo xam ne moom ci mag ñaandoon nag Sëñ Abdou Karam la.
Ak sa. Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu koy wax Baye Mor Gaye.
Baye Mor Gueye.
Waaw, moom Sëñ Saliou Faye moo doon jëwrinam. Sëñ Saliou moom ku ne xam na ko, moo doon jëwrinam ci Sëñ Abdou Karam.
Ndeysaan,
Pas-pas boobee nag mu di ko doxal ci sëriñ bi.
ndeysaan,
Nga xam ne man ay addiyem ay at laa ko jot, mu di ko indi ci Sëñ Basiru te xaw ma ko.
ndeysaan, ndeysaan,
Ay at laa wax may jot ay addiyem di ko indi ci Sëñ Basiru te gisewuñu.
ndeysaan,
Loolee lay wéyal ba tey ci kër gi.
ndeysaan.
Kon nag mu ngi jox ko mu barkeelu moom it, soññu nu ñaanal lu Baye Mor Gaye.
Ak sa, ak sa.
Waaw.
Waaw, sëñ Mor Gueye, yow yaa ngi fii tey ci waañu sëñ Basiru wi, ak kóllëre dox sa digganteeg sëñ bi, ak kóllëre dox sa digganteeg sëriñ ji bi muy sëñ Basiru Mbàkke borom mbég mi, di ñaan suñ borom dëgëral taxawaay woyofal yanam. Ñu taataan say kàddu yoo mën a sànni ci bis bu màgg bi nga xamante ni da ngaa bàyyi sa lépp ñëw teewe si ko. Bisimilah sëñ bi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yokk ak wér te barke seen liggéey, defal ko mboolem jullit.
Amin waay, amin, amin, amin.
Waaw, kër gi nag comme ni ma ko waxee rek, sëñ Saliou Faye moo ma dugal ci kër sëñ Abdou Lakaram.
Ndeysaan,
Benn ma wàcce liggéey ma jokk ci sëñ Moustapha Lakaram.
ndeysaan,
Wante sëñ Moustapha Lakaram tëye ma itam tëye boo xam ne bii dama sëñ Abdou Lakaram Mbàkke tëye woon la.
ndeysaan,
Sëñ Bassirou Mbàkke di rakk sëñ Moustapha gën maa tëye moom itam lu raw ni ma sëñ Moustapha tëye, ba tax kóllëre gi ma am ak ñoom ci bés bi du ma ko manqué dafiy ñëw.
ndeysaan, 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 ndeysaan,
Xëy na nag wéradi moo ma jàpp jamono yi yëpp ba.
ndeysaan,
Ba ma xaw fee manqué, wante toujours sama xel nga ci kër gi.
Ak sa
Ah, ñu ngi sant Yàlla di ñaan Yàlla mbooleem luñ fi yëngu Yàlla na ko Yàlla fulandi.
amiin waay, amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin amiin yaa rabbal alamin, amiin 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 yaa rabbal alamin, amiin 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 yaa rabbi, amiin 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 waay.
Yàlla nañ tase ngërëmu sëñ Touba, Yàlla nañ tase ngërëmu sëñ Abdou Lakaram Mbacke, Yàlla nañ tase sëñ Bassirou Mbacke, sëñ Moustapha Lakaram Mbacke, te Yàlla barkeel seen liggéey yéen itam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Ok.
Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na ko dolli wéram ba mu bañ di ko wuteeti di andi wér péng ak poste bu dis gann di ko nangoo def si yoonu sëñ Tuubaa wi. Ndax gis nga ko loolu mu wax kóllëre gu mu ànd ak sëñ Basiiru Mbàkke moo tax fi mu ne nii bu ñëwee ci moom lay nekk di liggéey. Yàlla na suñu borom dolli sa wér, dolli sa kàttan ci barkeb Seexul Xadim. Baye ji bi ñu ngi lay sant di la gërëm, yow it Yàlla na la suñu borom def nga am fan gu dëgg wér ci barkeb Seexul Xadim. Waaw Mbàkke moom Cheikh Lakaram kii nag di taalibe boo xamante ni bu ñëwee day tekki laxasaayam, jëli yéeram yëpp dénkaane, sol yére boo xam ne da ko fas yéene tilimal ci waañu sëñ Bamba wi. Waaw, moom nag at mu jot mu def ko, Maam Jaara, at mu jot mu ñëw ci waañ wi di ñu jàppale. Li nga li ñu waroon def moom moo koy def. Ñu ngi ñaan Yàlla na ci suñ borom def mu de tagasee ngërëmal Sëriñ Touba. Sëñ Ndiaga, yow ban sentiment nga am ba boo ñëwee doo toog xalaat lekk, doo toog xalaat naan, da ngay ñëw takk sa ndigg ne ci liggéeyu sëñ Touba bi? Bisimilah.
Waaw, auzu billah, bismillah, ne wàlla Yàlla di sant tey tuub di gërëm suñu mbokki taalibe yi ñu fekk waañ bi yëpp, di jiital suñu jëmm ji, suñu jëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Sëriñ Fallou mu Sëriñ Abdou Lakaram, di ki teg ñi waañ ji suñu mbokki taalibe yëpp ñu fekk ci waañ bi, ku ci mel ni sa jëmm ji Sëriñ Fallou Sène, maam ci ab pas-pas ak bëgg Sëriñ Tuubaa rek lañ gis yow, ba maam am nañ yàqin ne kuy topp sa ginnaaw ku ne am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, parce que ci loolu ngay dox. Te di gërëmaat suñu mbokki taalibe yi nga xamante ne suñuy baay lañ, ku ci mel ni Baye Assane Seck mi di jàmbaar lool, di koo xamante ne ku ma yéene ci waa liggéey Sëriñ Tuubaa la, ndax fu mu toll mi ngi may soññi naa ma amuñu lu liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon tey su ma ñëwee nekkandoo ko ak ñoom samay baay ci waañ bi liggéey Sëriñ Tuubaa, kon loolu xel mën naa ni xel dal na, ndax su ma ñëwoon fekk la ñu ne ci leneen, amaan na tamit mën naa bañ a ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi.
Te loolu ngay ne rek, voilà, loolu da am na
Wane ne ñun ay taalibe rek lañ bëgg a doon, te ñu ngi jël suñu jëmm yeeg suñ lépp di ko jébbal Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Abdou Lakram, te wóolu nañ ko ci, yaakaar nañ ko ci, te doy nañ ci.
amiin waay,
Maam di santaat bu baax tey tuub di jégalu bu baax ci kàddu guddi yi, di sant waa waañ yëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sa jëmm ji tamit ngay jàmbaar lool, di ku am pas-pas ci yoon Sëriñ Tuubaa yi, ba saa bu ñu déggee sa kàddu ci groupe beeg lépp rek dañuy gën a am pas-pas, dañuy gën a yokkaat laxasaay yi pour ànd ko yéen pour liggéey Sëriñ Tuubaa.
ak sa yéen a baax rek, yéen a baax rek,
Di sant bu baax a baax baax, di jégaluwaat ci kàddu yi guddi yi baax baax baax.
Baax na, jërëjëf waay, Yàlla na nga ci daje ngërëmal sëñ Touba. Comme noonu ma ko waxee rek, soldat la ci sëñ Fallou Mbacké monsieur Lakaram, am du deltu ginnaaw, lu mu am lépp da ko cee def. Waaw, di ñaan di nuyu sëñ Modou Gueye ak Papa Naar Sène mi nga xam ne ñu ngi Europe, ak sëñ Basirou Samb, sëñ Mout Seck moom it li fi baax rek ñooma danoo yónnee seen addiya ba yónnee lu raw kafe sunu njort. Subaa ngoon gu dégg bëccëg lu ñu am dugalal ñu ko ngir màggalu Touba gi. Ba weer wi teroo ba tey xaalis bu nu am envoyé nañu ko, joxe nañ ba joxe lu yaakaaroon suñu njort. Ñu ngi ñaan foofu ñu nekk ca réew ma, Yàlla na leen suñu borom nàmmal buntu xéewal yi ban mën a dajeeg moom saa yéen wa baati nan ci barkeb Seexul Xadim. 80 Yàlla bu mu rateeg màggal Touba, moom lu am jekk dem jekk li ku ñëw. Soxna si, soxna May, ñoo ngi lay siyaare Guèye.
Delloo ziar bu wér a wér.
Yow ku la gis xam ne sëñ Basirou rek moo la ñor ndeysaan, ndax lu la dal ci màggal it gisoo leen lu may ñëw Touba.
Wallaay wallaay, waaw, dëgg la.
Gis nañ ne jekk ñëw jekkul ku ñëw, te it xamuñu ban yëg-yëg nga am ci doon jigéen pare gëm sëñ Touba fonk ko te ab wooteem doo ko tàngamlu. Loolu it bëgg nañ la cee laaj soxna May.
Wallaay, xanaa bëgg rek, di kontaan rek, di wax ne wax dëgg Yàlla li moom ak sant la rek, di ñaan rek ci barki borom Touba ñu yàgg koo teewe, yàgg koo mëne, ñu yàgg koo fekkee ci barki borom Touba.
Ak sa amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin amiin yaa rabbal alamin, amiin gay, amiin.
Ndax nee naa waañ bi ñun ñëpp benn lañu, ñëpp fi daje, ñëpp dañoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba rek, fas yéene liggéeyal waa kër gi rek, ñu fas yéene doon seen taalibe, fas yéene yàgg ñëw nag di leen ko liggéeyal, ñu yàgg leen fee fekk it si barki borom Touba.
Ndeysaan ndeysaan, waaw loolu dëgg la gay. Ndeysaan ndeysaan, amiin amiin gay, tañ bokk, amiin tañ bokk, amiin tañ bokk.
Yow it ñu lay sant ndax yow itam suñu jëwriñ nga fii. Waaw, ñu fas yéene ñëw rek topp sa ginnaaw.
Ak sa jërëjëf jërëjëf, ak sa
Waaw, macha allah, yàgg koo teewee rek. Ñoom it ñi leen di sant ndax at bu jot ñu ngi fiy teew.
waaw waaw, loolu de am na.
Waaw, ñoom it ñi leen di ñaanal rek ñu yàgg koo teewee, yàgg koo fekkee si barki borom Touba.
Jërëjëf gay, ak sa
Mais ñaanal tam ñi si waañ bi tamit ñu wér ak gudd fan ak wér gu yaram.
amiin amiin gay, amiin tañ bokk.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf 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 sunu yaay, Yàlla na ci daje ngërëmal sëñ Touba ci barkeb Seexul Xadim. Ma jën dañuy jéem a jël rek, moom sunu yaay la joo xamante ne nii moo ñu tàng nàmmat ci yoon wi, ñu jéem koo jëli def benn intervention ci moom, jéem a xool ba xam nu ñuy tëjee. Aca bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi fi ci keppaaruk sëñ Basiru Mbàkke, toog ak sunu yaay ju baax ji soxna Fatma Diène, di ñaan suñu borom dolli wéram, dolli kàttanam, dolli xéewalam ci barkeb Seexul Xadim. Comme niñ ko daan defee rek, di sant waa télé bi nga xamante ne nii chaque jour dañuy bàyyi seen activité ñëw ci seen bisub sëriñ. Waaye wax nañ dëgg, kenn ku ne amul kenn ku dul sab sëriñ, Yàlla na leen sëñ bi fay mi tax ngeen di ñëw ci barkeb Seexul Xadim. Sama yaay ji nag moom da daan wax ñuy fekke déwén, Yàlla na waxaat ñu fekke waat déwén, fekke ay déwéni déwén. Suñ borom defal ko wér, dolli ko kàttan, defal ko barkeek ngërëm.
Màggal gi nag daana gën a nax ci moom, ndax may taawam bu góor bu tudd sëñ Fallou, mu am sama rakk ju daat sëñ Fallou daan ñëw. Ren nag suñ borom dafa def yaram wa xaw a sutante ndeysaan, bëggoon naa ñëw mais xam na ne fii liggéey bi day xaw a métti, moo tax mu jur ñëw, waaye yàlla na suñ borom fëgg cëram bu ëllëgee suñ borom defal koy xéewal ba mu yore oto boppam bañ a am benn coono ci ñëw gi, du yëpp poosam ba mu fees dell, ndax xam na ne lu mu am jox na ko sëñ bi. Yàlla na ko suñ borom dolli wér, suñu rakk ju baax joojee kenn mënu ko ci yoon wi. Kon yaa Fatma Jenn, yaay sunu yaay, juruñu ci kàttanug yàlla ak sunas Muhammad, te gis nañ la ba nga ñu juree ba tey, bu la neexoon nga toog di yable ci liggéey sëñ Touba, te gisuñu ngay ñëw di toog, da ngay ñëw sol sa yére nekk ci liggéey bi. Chaque jour buñ la toogloo nga bañ, xamuñu ban yëg-yëg nga am ci fa séenee liggéeyal sëñ Touba ba soo mën a tut di la yaar ñuy liggéey, dañoo xamul ban yëg-yëg nga am. Suñ sañoon na nga baaxee ñu kàddu yoo xamante nii mooy sa secret ci ngëm-ngëm googu, ndax bëreetut ci gone léegi yi nii. Bisimilah sama yaay.
Sant yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Yëg-yëg gi dañ ko dund ca ku makka muy Cheikh Abdoul Karam.
Ndeysaan.
Moom moo ñu ñeewante woon. Yiir ñu, yërëm ñu. Yiir ñu ci biir, yiir ñu ci biti. Am ñeewante koo xamante ne dama la naan bis bu yàlla sàkk ne mbunaat du nàmpal doomam, da koy xool rek mu rekk.
Ndeysaan.
Sëñ Abdoul Karam noonu la doon doxeek ñun. Ak fu ñu mën a ne ak fu ñu mën a toll. Suñu xel bu ne yara ci moom, itte ju mu doonoon rek jooja faju na.
Ndeysaan.
Mu dotti ko di ko raamal ba egsi ci sëriñ Basiru la Karam mi. Sëriñ Basiru yërëm nañu, yiir nañu, suturaal nañu, féete nañu fépp, moo ki magam ak i rakkam. Nu di ko ñaanal yàlla na yàgg lool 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 Mbàkke, yàlla na yàgg moo ay magam ak i rakkam. Di gërëm soxna yi bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax soo amee fit bu toll ni duy kaar ba mu fees, dikk wàcce ko ci kawi nit, la nga fay fekk daa tax sa xel dal. Waaye bu fekkonte noonu sa xel dalul, doo ko fa fekk. Liggéey bii nag moom suñu bakkan lan ci teg ba keroog ñuy fekk kañu ko bokkaloon rek ci kattanu borom benn baaxam. Moustapha Ndiaye yàlla na yàlla yokk leeram. Lëg dani sikkuma ki ma rey, ki ma fëxal ba ñu rey ma, kooku laa sikk. Moustapha Ndiaye lu ay mooma, waaye yàlla na ko lépp fekk foofa ci kattanu borom beeg mbaaxam, bàyyi fi njabootam gi, ndax tamit ñoom tëwuñu ma, ndax su ma leen waxoon nañ aw nii te aw ñu fa it du ma ci mën dara, waaye yàlla dimbali na leen ba ñoom ñooma naan sax yaay nan aw nii. Tey jii benn kër ci benn dëkk su fa dee mën a génne kaar di ko indi Touba, am na lu ñu leen defal. Yàlla bu mu ruus, na dëgër bu baax, ñu jàpp ci te ñu fekk fi ñëpp. Tey yaram wi dafa xaw a jagadi, moo tax li mënul woon ñàkk rek, waaye yaram wi daa jagadi tey.
Jërëjëf Jenn, yàlla na yàlla fëgg cër yi. Dafa xaw a fatigué mais teewut ñoo ko wax loo. Biñ koy wax loo it bu ko neexoon jóg ne day soli yére, mais Baye Fallou Sëñ Abdou Karam la moom, luñ ko fekkee mu wax ci sëñ Touba. Ab Baye Fall surtout ci mbubb mu rafet, ànd wut ak sëñ mbubb mu rafet, taalibu ko sax daak la ànd ak sëñ bi. Ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na dolli sa wér. Ñi ngi dendeek sa doom ju baax ji nga xam ne moom maam Seex. Man nag li tax ma naw ko mooy jéego bu ma teg ci yoonu sëriñ Fallou Mbacke mu Sëñ Abdou Karam ni magi sëñ Basiiru dana jéem a teg jéego bu toll ni booba. Te li ma yaakaar woon ne maa ko gëne mooy damaa juddu dem ca daara ja bàyyi sama ndey ak sama baay, moom mu juddu toog ci wetu ndeyam ak baayam ba pare mënuma ko ci yoonu sëñ Touba. Man loolu mooy sama defet, ndax fu ma gestoo gis ko ci mu ne ci yoon wi. Ñi ngi ñaan kàttan ak man-man, xéewal ak ngëneel yàlla na ko suñu borom defal ba lim naalal sëñ Basiiru Mbàkke mu Sëñ Abdou Karam, suñu borom defal ko lu kaw njortoom. Li waajuram mu jigéen bi di wax rek mooy ndigal lay wéyee, ndax waajuram bi bu fekkoon ne digal na ko defut tey du am ndam. Ndamoo nag li gën li jara ndamoo mooy waajur bu baax jërta ndamoo. Waajur bu baax mooy ndamoo doom ñu baax, ndax saa soo juddoo jullu da nga naan yàlla na ma sama doom gën. Moom nag tey bir na ne tey ay doomam buñ ko gënoon ci ña ngi ca yoon wa, yàlla nañ ànd ñoom ñëpp ànd ak fan bu gudd ak wér, suñ borom musal leen ci lépp lu yàq. Oto boobu muy wax yàgg na faa jóge ba may doon tuut tànk ci kër gi la suñu waajur bu baax sëñ Moussa Ndiaye daan indi oto bu yaafuusoon dootu mën a indi saret sax, waaye tey la pas-pas bi gën a am mu def ko ci doomam yii. Yàlla na suñu borom defali xéewal. Sëñ maam Cheikh, yow gën yëg-yëg nga am ci bis bii nga xamante ni tey teew si nga ko na nga ko daan teewee, suñ borom defal la ci wér, defal la kàttan. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di jiital ci sant geeg ngërëm gi Serigne Bassirou Mbacke ibnu Serigne Abdoul Karam, di ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér ak i magam ak i rakkam yëpp. Ah, di gërëmaat suñu yaay ji, ndax moom dañu lu sëñ Moustapha Ndiaye lu njiig njaag moom mooy njaag, waaye moom dañ naan lu njiig njaag moom mooy njaag, ndax xëy na bu fekkoon ni bàyyi na yoon woo ko sëñ Moustapha Ndiaye tegoon, xëy na ñun duñu jaar fii. Waaye nag comme ni nga ko waxee sànq rek, xëy na danoo ñëwul ci daara ji nga xamante ni mooy Touba ñu tarbiyu fi, waaye jaar nañ ci daara joo xamante ni nañ doon dunde ak ni waa kër sëñ Abdoul Karam di dunde benn la, muy suñu maam Ousmane Mbeng mu Mbengeen. Waaw, moom dama ko doon xoole sëñ Abdoul Karam. Waaw, ndax moom dundub sëñ Abdoul Karam rek la yoroon, muy it koo xamante ni ku fesoon ci kër sëñ Abdoul Karam la, ba sëñ Abdoul Karam seexal ko.
Kon dama naan daara ji ngeen jaar rek fa laa jaar. Waaw. Yow nag da ngaa baax rek di wax suñu njàmbar, waaye yow moom wax dëgg si Yàlla suñu royuwaay nga, suñu royuwaay nga ci kër gi. Ndax bu ñu amee cawarte wala dëggu suñu ñëwee rek fi nga teg sa tànk ñu teg ko fa, loolu lu ñu gis la ci yow. Te it ab jullit bu gisee lu baax amul lu dul roy ca. Te wax dëgg si Yàlla fii nga teg sa tànk moom dañuy ñaan suñu borom rek. Waaw, dañuy ñaan suñu borom rek mu teg ko fa. Waaw, dañuy ñaan suñu borom rek fi nga teg sa tànk ñu bañ faa teggeeku ñun, ndax gis nañ ni ca yoon wa rek nga ko teg. Te it wax dëgg si Yàlla di ñaanalit sëñ Fallou Mbacke, suñu rakk jooju nga xamante ni mooy sëñ Fallou moom nga doon tudd, ñu tudde ko ko. Wax dëgg si Yàlla moom it mu yëg ñu bu baax, wuutale wu ñoog sëñ Fallou mi ñu ko tudde, ndax bu ñëwee kër ga wax dëgg si Yàlla gis nañ taxawaay ba muy taxawee ci ñun, bu ñu yëg see fi it gis nañ taxawaay bi muy taxawee ci ñun. Te it wuutale wu ñoog Sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xamante ni mooy suñu wasila. Waaw, moom dama naan sax baay doom la ñu jàppe, waaye du ay taalibe la ñu jàppe. Waaw, kon dañ koy ñaanal mu gudd fan lool da ànd ak wér, moo ki magam ak i rakkam yëpp, barke borom Tuuba. Yëgte gi ngay wax nag naan ndax nan lañ ko yëgee, dañ ñu doomi walax njaan kenn du ko jàngal feey, doomi walax njaan kenn du ko jàngal feey. Xëy na dañoo juddu fekk suñuy baay nekkoon ca, suñuy yaay nekkoon ca, yéen ñii di suñuy mag nekk ca. Kon suñu ñëwee nekk ca dañuy naan wàcc nañ. Moom mii daf may am lu may wax ni ma kii doomu diw la ak moo kii du doomu diw, ñaari mbir yu nduróo la te wuute, benn bi xas la, bi ci des tàgg la. Mu ni bu ñu ñëwee ni ah kii de doomu diw la, tagg nañ la fa sa baay tegoon sa tànk yaa nga fa. Waaye suñ la nee moo kii du doomu diw, xas la, ndax wàcc nga yoon wa. Yàlla bu ñu suñu borom nag amal xelum sax ñuy jéem a wàcc yoon wa. Saa yu ñu kiiwee rek Yàlla nañ tegu ci yoon. Di gërëmaat nag suñu yaay ami busa, ndax wax dëgg si Yàlla suñu fi yaatoo moom la, ndax dafa tëddee nday ji seex, tëddee njaaxaanaay. Fii buñ fi ñëwee daanaka lépp danaan seen loxo la tegu, day mel ni ñun ñoo fi dëkk. Wallaahi lazim ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan lool, Yàlla wérali cëram ba fekkee njariñal njaboot gi yëpp, barke Alxuraanul karim. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ lool. Di sant it waa télé bi, ndax ñoom it chaque année ñu ñëw defee ko nii. Dañuy ñaan suñu borom dem ba mu nekk ay télé yi télé yi télé, barke Alxuraanul karim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ndiaye, kàddu yi rafet na, fasaax na, Yàlla nga ci daje ngërëmal sëñ Touba. Waaw, ku am ñaari yaay yu baax moom nu la neex tëddee, ñoom ñooñu uuf ñooñu yiir rek, ñi ngi ñaan suñu borom.
Yal na Yàlla yokk taxawaay bi.
Jërëjëf waay, jërëjëf jeex na, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Yàlla ñu suñu borom defal ñu daje ngërëmal sëñ Touba ñun ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Dimbalante am na solo lool ci jamono ji ñu toll. Loolu moo waral rekk mouvement bii di ànd dimbalante qui s'active sur le social, éducation et environnement, mais aussi pour les collectes des dons pour les hôpitaux, daara, mosquées, juma, écoles, prisons, pouponnières et internats. Donc yow mi may déglu, si tu veux vraiment aider, n'hésitez surtout pas à faire un don par Wave ou par Orange Money sur le numéro 78 433 44 51. Le mouvement MAD, dirigé par le président directeur général Monsieur Ali Seck, ce mouvement s'active pour le bien-être de l'humanité. Pour adhérer, envoyez un message par WhatsApp au 78 433 44 51. Ànd dimbalante baax na, am na solo lool ci réew mi.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.